بإحسان إلى يوم الدين. أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, fu ngeen mënti nekk ci biir àdduna bi, ci Sénégal ak ci bitim réew, ak support bu ngeen ñu mën di seetaanee, moo xam ci internet, moo xam ci rajo bi, moo xam ci télévision bi ak yeneen rajo yi nga xam ne bu koor jotee ci tafsiru Oustaz Hady rek dañuy synchroniser ak Walfadjri ba tafsir ba di jeex. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mboolem kilifa diine yi ci biir Sénégal, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne mooy bésuk ubbite tafsirul Quran, di bésuk ubbite programme koor gi ci Walfadjri TV. Waaye itam mu nekk bés boo xam ne sunna xasana la, boo xam ne ki ko sos mooy El Hadji Sidy Lamine Niass. Moo tax bu ñu toogee jotaay bi, ki ñuy njëkk a fàttaliku mooy jëmm jooju nga xam ne bàyyi na fi sadaqa jaariya, sarax soo xam ne dootul daggati. Bokk na ci li gën a fës ci sarax soo yooyu muy majmuatu Walfadjri. Ci biir loolu rek la ñu ñëwee nag di ñëw ci jotaay bi nga xam ne place bi ñu koy defee daanañu jaaxal ndax xataay bi, ba sax tàmbali woon nañu di xalaat nan lañu koy génnee ci biti ngir mu gën a yaatu. Waaye xam ngeen ne ren jamono dafa bindoo noo xam ne tawat bi fi feeñ, ñuy ñaan Yàlla nag koor gi yóbbaale ko mu dem. Tawat boobu moo tax ñu adopté wu ci programme Walfadjri gi yëpp, waaye ci tafsirul Quran bi itam. Loolu mooy lan? Mooy ubbil nañu leen ay support yu bare yoo xam ne di ngeen mën a toog ci seen saal, mën a toog ci seen béréb bu liggéeyukaay, fu ngeen mënti nekk di ngeen fa mën a nekk di ànd ak Oustaz Hady ci tafsir bi diira weeru koor gi yëpp, dara du leen ci ump. Loolu bu ma jëlee ci internet bi, bu ngeen duggee Facebook, ngeen def tafsir.walf TV, tafsir.walf TV, di ngeen mën a am en direct loolu nga xam ne mooy programme boobu, ngeen mën ko taataanee foofu. Waaye itam ci Walfadjri FM di 99, fu ngeen mënti toll ci biir Sénégal nga xam ne télévision sori na leen, di ngeen mën a am tafsir bi à travers onde bi. Waaye itam ci Walfadjri TV di ngeen ko mën a topp bu ngeen nekkee ci biir réew mi ak ca bitim réew. Ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, mën nañ ko amee ci à travers TNT bi, waaye itam mën nañ ko amee ci RCL bi nga xam ne ñu bari bu foofu lañ koy jëlee. Waaye itam ñi ca bitim réew wala ñi ci biir réew mi sax mën nañu amee loolu itam à travers internet. Support yooyu yëpp nag dañ leen ko disponible, préparer leen ko. Li ko waral mooy dajaloo ci jamono ji ñu nekk dafa ànd ak danger. Moo tax fii ci masjidu alqalam, fii la lépp di bëgg gonge ko di leen fekk ci seen béréb yooyu, masjidul qalam fii ci Walfadjri TV. Bu ko defee, ci ndigalu Cheikh Niass mi nga xam ne mooy directeur général bu Walfadjri TV, waaye itam ak ñi koy jàppale ci liggéey bi ci administration bi, di Serigne Mbacke Fall, Amadou Fati Faye, ñoom madame Cissé, madame Faye ak mboolem waa administration bi rek, kenn mënu leen lim ñoom ñëpp ci seen tur, ak rédaction bi bu Walfadjri TV ak Walfadjri FM, ñoom Moustapha Diop, ñoom Seydina Omar Ba, ñoom Ndeye Fatou Ndiaye, ñoom Awa Diop Ndiaye, ñëpp rek. Bu ma limee ñenn ñi rek, ñu yóbbuwaale ñi ci des ñëpp ak ñi ma fàtte. Ak li nga xam ne mooy Walfadjri quotidien, ñoom itam dinañ def liggéey bu yaatu ci biir koor gi. Tafsiru Oustaz Hady bi itam, bu ngeen continuer di lire Walfadjri quotidien bi nga xam ne dañ koy bind bés bu jot, di ngeen ci mën a jëlee njariñ ci li nga xam ne ñoom dinañ ko fësal incha Allah ci programme boobu. Ndax yëf yi ñaar la: taalaw wala taalayna. Taalaw mooy ñëw leen ñu toog, bu ko defee ci kanamu Oustaz Hady ñëpp dajaloo teew, mu def tafsir bi. Loolu am na ngànt bu ko tere.
Nee nañ leen ngeen yem fi ngeen nekk, ngeen toog fi ngeen toog. Incha Allah saal bu nekk tafsiru Oustaz Hady dina leen fa fekk ni mu gën a matee, ni mu gën a yaatoo, incha Allah. Te bu ñu ko defee ba pare, automatiquement bu tafsir bi di jeex rek dina disponible ci lii di internet bi. Bu ngeen duggee ci walfnet.com di ngeen mën a am tafsir boobu, ngeen mën ko déglu nafaraat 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 balaa beneen bind di ñëwaat ci bés ba ca topp. Bu ko defee, li nga xam ne itam mooy suñu programme bi ci koor gi, ma profité ci wax leen ne programme boobu itam programme la boo xam ne noonu lañ koy defee. Lépp loo xam ne dajaloo la naroon doon mbooloo mi ñëw, incha Allah dinañ ko def en distance, waaye ngeen mën ko am ni mu gën a matee, ni mu gën a leeree. Te bu ngeen bu amee ay réaction yoo xam ne itam bëgg ngeen ko ci def, mën ngeen envoyer seen message à travers support yi ñu leen wax. Bu ko defee ñu mën leen tontu incha Allah ni mu gën a mëtee. Bu ko defee am na beneen support boo xam ne Oustaz Hady am na ko fii, muy wàllu fatwa bi. Boobu itam dafay continuer di ubbeeku, mën ngeen di ci envoyer seen question, di yóbbante seen laaj. Bu ko defee seen image, bu leen neexee ngeen laaj par image, ngeen envoyé ko. Boobu mooy fatwa.walf TV. Ci fatwa.walf TV itam mën ngeen envoyé seen laaj par image, yéenay laajal seen bopp, Oustaz Hady Niass tontul leen. Bu nekkee par écrit itam ñu jottaleen leen Oustaz Hady laaj yooyu, bu ko defee mu tontu leen. Loolu itam rubrique la boo xam ne mu ngi leen di xaar. Support boobu mën ngeen ci duggee ci bu ngeen composé fatwa.walf TV, fatwa.walf TV. Loo foofu ngeen di mën a yóbbante seen laaj yooyu. Kon suñu programme koor gi yëpp ak yeneen programme yi nga xam ne day sol mbubbu koor, dañu ko wuutal façon. Façon bi mooy streaming. Streaming, à travers streaming ci ngeen mën a jotee suñu programme yooyu. Mooy lan? Mooy ne fu ngeen laal te mën fa am Walfadjri rek, bu dee koor gi di ngeen mën a laalaale koor foofu. Waxtu dog dogu baak yu mel noonu yëpp dinañ leen ko wax bu jotee, dara du manqué li nga xam ne doon nañ leen ko defal. Innovation boobu nag, innovation boobu ñu ngi ciy sant ki nga xam ne moo di Cheikh Niass, di directeur bi, ndax fii ma toog nii di wax ak yéen, moom financé waat na fi lu bare bare bare, dindi fi loo xam ne rafetoon na lool, waaye teg fi loo xam ne moo gën a rafet. Ba bi ma ko waxee Oustaz Hady kat, mu ne ma: "Ah, xale bi de xër na lool de." Waaw, moo tax lii taaru lii, lu taaru lii li ngeen di gis ci studio bi, lu bees la loo xam ne moom moo ko fi taxawal. Waaye li ci suñu ginnaaw benn salle la boo xam ne mën na def lu mat 100 nit ak lu topp, boo xam ne studio bu bees tàq la, boo xam ne itam moom créé na ko foofu, mu mën a def lu bare bare bare, lu bare ci suñu émission yi ci biir koor gi itam foofu lañ koy defee. Moo tax kooru ren bi mën naa leen wax ne koor la goo xam ne bu ko El Hadji Sidy Lamine Niass fekk woon dina kontaan. Bu ko gisee ca fa mu nekk itam dina wax ne moom sama ginnaaw daal fala xawfun alayhim wala hum yaxzanoon, Yàlla defal na ma ko. Ndax dara manqué wul, dara manqué wul sax ba niñ daan defee tafsir alquran ca kaw, ca kaw studio yi ci kaw, ngeen di dégg gëng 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 ci ay projet yoo xam ne mu ngi am ay dóor martu, ay kii ak yu mel noonu, nga koy dégg ci micro bi muy jàll. Ci tafsir bi am na ay projet yu nekk ci suñu wet yoo xam ne naal yoo xam ne soo wëttuwul sax loolu dinañ ci dal. Léeg-léeg ngeen dégg yëngatu yëngatu, bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ne loolu facetu ki nga xam ne moo wutu El Hadji Sidy Lamine Niass la, di directeur général di Cheikh Niass. Kon mbokk yi nekk ci biir Sénégal, mbokk yi nekk ci bitim réew, fii ci Walfadjri ak koor gi, kale leen ko foofu ci télé bi bu leen neexee, kale leen ko foofu ci rajo bi bu leen neexee, kale leen ko foofu ci internet bi bu leen neexee, kale leen ko foofu ci Walfadjri bi ñuy bind di Walfadjri quotidien bu leen neexee. Fu ngeen ci mënti nekk rek, fu ngeen mënti nekk dina leen fa fekk. Waaye itam seen réaction yi ñu ngi koy xaar, bu ko defee ñu mën a joyanti li nga xam ne moom ngeen manqué ci streaming boobu nga xam ne ñu ngi koy def à travers suñu organes yi. Mbokk yi, jotaay bii wax naa leen ne béréb bi daf daan fees, waaye am na aaya boo xam ne mën nañ ko déggee ci loolu.
Mooy inna Ibrahima kaana umma. Yàlla dafa wane foofu ne ndeke kenn rek mën na représenter ñëpp. Kenn yooyu, kenn kooku nga xam ne mën na représenter ñëpp nag, moo tax moo waral benn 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 yu soriwante lool. Yaakaar naa diggante sëñ Kéba Ndiaye ak Bëlëb Ndaw, yaakaar naa mat na 3 mètre, donte la 2 mètre la ñuy wax ak nangam. Loolu pour respecter li nga xam ne rek experts yi wax nañu ko ci li nga xam ne noonu la ñu bëree ak tafaar bi fi nekk pour ñu mën koo daan. Loolu dinañ ko respecté, boole kook leneen loo xam ne kenn mënu koo gis. Léegi rek ñu ngi koy waxtaan ak sëñ Adi Niass, ñu koy wax ne ñaan bi itam ci la bokk. Am na ñu yaakaar ne daal koor gi ne rime pas avec corona. Kon bu koor gi ñëwee rek, yàlla na corona dal di jóge foofu, dal di dem, pas seulement ci Sénégal, pas seulement ci Afrique, waaye ci àdduna bi yépp, ba ñu wan ko ginnaaw. Bu ko defee nag, bu demee na fi bàyyi ay mbind yoo xam ne dafa war a das ci wàllu comportement, wàllu jikko, wàllu ngëm Yàlla. Yooyu yépp corona bi bu demee war na ko fi bàyyi mu gën a dëgër. Kon ci turu mbooleem groupe Walfadjri laay sante kii di Serigne Hady Niass, li ko dalee ci Cheikh ba ci ki ñu mujjee lim, lay sante Serigne Hady Niass, ndax apport bi muy defal organe bi ak jot gi mu ñàkk dafa dëppoowul. Li nga xam ne mu ngi koy joxe ci ay mbind ci rajo bi fajar gu jot, li nga xam ne mu ngi koy joxe ci ay mbind ci télévision bi guddi gu jot, ndax fatwa bi léegi, comme ni ngeen ko gisee, dañ ko xaaj ay xaaj xaaj nga xam ne chaque jour la, li ko dalee altine ba alxames. Loolu yëpp mu nekk effort yoo xam ne mu ngi koy def. Waaye itam lii di tafsir bi, li ko dalee li koor gi tàmbalee ba fa koor ga yem ak jot ni muy ñàkk yépp, moom mu taxaw di ko def ci anam yi gën a xam-xame, li ñuy tuddee as sahlul mumtani ci arab, te mu nekk lu jafe lool, maanaam lu yomba lool ci sa bët te boo ko doon jéem doo ko mën, mooy as sahlul mumtani. Moom tafsir boobu lay def, nga xam ne ki nga xam ne jàng na ba jeexal diplôme yépp, bu ñëwee dafa war a suq ci kanamam, ubbi jukkeem, déglu mu wax ko yeneen njariñ yoo xam ne jàng na ba jeexal, waaye jàngul woon loolu ci noonu façon boo xam ne itam dafay ànd ak pédagogie. Occasion la nag ma dellu ci histoire tuuti, ci histoire jotaay bi nga xam ne moom la ñu am nii, muy jotaayu tafsir bi. Xam nga depuis lu sorewul 2006 ba léegi, Oustaz Hady Niass mu ngi def tafsir fii ci Walfadjri. Mu ngi tàmb woon ci Walfadjri 2, mu dem ba ñu koy synchroniser ak Walfadjri 1. Bi ñu demee ba ci télé ñëw itam, mu continuer di ko def ci télé bi. El Hadji Sidy Lamine Niass, ci minbar bi ñuy waxee tey, bari na ay at yu mu répété lu am solo. Mooy lan? Mooy ni fi Hady ñëwee, bari na ay sociétés yoo xam ne bu directeur bi santee Njaay, entre parenthèse la nag, waaye mënoon na sant Fay ak Jóob ak kii, daanaka ñu baree bare bare ci biir loolu la ñuy sant. Maanaam sawaaya falu moo tax mu am occasion falu, dafa bari lool ci dëkk bi. Waaye El Hadji Sidy Lamine Niass, ci dimension bi mu amoon ak hauteur bi mu amoon, loolu musul dem ci xelam pour mu def loolu. Moo tax bi Serigne Hady ñëwee tàmbali di def émission, ma gis ko benn bés, ma ne ko: "Ah, Oustaz Hady mi moom war nañ ko mën a jox lii ak lii, ndax li muy def moom kii na." Mu ne: "Ah, mbaa du li mu sant Ñas ak yu mel noonu moo tax nga koy wax?" Ma ne ko: "Déedéet, loolu moom ak lu mu mënoon sant doon naa la ko proposé, ndax waa ji laa xool, seetuma sant waa ji ak fan la jóge." Ci la taxawaat moom El Hadji Sidy Lamine Niass, Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne loolu ñu ko doon wax, waxul ne sax moom seet na ko de, dafa ne loolu mu ko doon, loolu ma ko doon wax, Sénégal yëpp seedeel nañu Serigne Hady Niass ne weesu na sax fa ñu ko séntu woon. Moom laa daan wax toujours ne Sidi mu ngi ko def fekk ci suufu pom.
Suufu pom fële ci Colobane, fii di suufu pom la ko fekk mu teg ko ci kaw pom. Waaye bi mu nekkee ci kaw pom itam, kenn ku ci nekk gis na ci boppam. Xam ngeen ne apport bi sëñ Adi di def tey ci daara ji à travers Walfadjri, ku ci nekk xam na ne leçon, ay leçon la yoo xam ne askan waa ngi ciy jëriñoo. Te loolu ña ko war a seede, seede nañ ko. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin balaa muy génn àdduna seede na ko. Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke seede na ko. Sëriñ Bou Kunta bu Njaasaan, ñoom ñëpp seedeel nañu Sëriñ Adi Ñas. Te ñooñu itam dañu wutu ñeneen ñi, waaye képp ku doon wax ci Sëriñ Adi rek dina wax ne dina ma fàttali lu ma xamoon wala mu xamal ma lu ma xamul woon. Waaye képp ku ko déglu rek, ñaar yooyu benn benn mën la cee dal. Te la mu lay fàttale sax, la mu la koy fàttalee mooy tax ba pour nga fàttewaat ko dina jafe. Daf may fàttali toujours El Hadji Ibrahima Sakho ne mu amee woon may boobu ba nga xam ne bu ne cas ci alquran bi rek dina la xamal loo xam ne yow xamoo ca woon. Mu mel ne daal Yàlla mooy donnale. Kon bu ma nekkee ci jotaay bi dinaa fàttale loolu, waaye à travers administration bi yëpp ak ñi nekk ci Walfadjri dinaa sant Serigne Adi Niass. Bu ko defee tafsir bangoog muy raay boo xam ne Serigne Sidy Lamine Niasse moo ko fi bàyyi. Otoraay bu fa daw rek incha allah yool ba dina ko fekk. Lii di jàkka ji nga xam ne moom moo ko defaroon te xamul woon ne jàkka lay defar. Man sax yëf yi dafa ma jaaxal ba même fi ñuy war a def dàll yi sax tabaxee na ko noo xam ne pour defukaayu dàll yi la, te fekk ba mu koy tabax nekkuloon pour loolu. Mais Seex moo ñëw rek Yàlla ilham ko mu ñëw def ko ba mu mel ni yëf yi jàkk la woon avant. Ñu ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, ñu dugg ci koor gi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, mu génnee fi corona bi ba ñëpp mën a wéy di taxawe seen liggéey. Bu ko defee ñu ñaanal sénégalais yépp Yàlla musal leen ci bépp tafaar ak bépp musiba ak bépp ay, ñaanal ko waa Afrique, ñaanal ko waa adduna bi yépp. Bu ñuy ñaan lu ni mel dañ ko war a matale, ndax boo ne woon Yàlla na Yàlla may jàmm jullit ñi kese, bu ñeneen ñi amulee jàmm, jàmm jële du mën a nekk. Ne ñëpp am jàmm ngir jàmm mën fee sax incha allah. Kon ni ñu ko baaxoo ak mu jot, ñu ngi ubbi jotaay bi ak njàngum alquran. Ki ñu koy jàngal tey nag mooy Serigne Babacar Niass. Kon Serigne Babacar Niass, bi ayatin min adikri alhakim iftah lana hadihi aljalsa almubaraka, faltatafaddal mashkuran, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Muy boppu alquran di boppu kaamil bi, yàlla na ci Yàlla yëkkate suñuy mbir, soreel ñu bépp jafe-jafe ba ñu dund li Yàlla wax ci alquran ne inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusran. Jàkk ji ay kilifa yu bare ngi ci, kenn ku ci nekk rek umma nga, wuutu nga mbooloo mu bare ci sa ginnaaw, ndax situation bi moo ñu poussé ci loolu. Bu ko defee Serigne Adi, Sénégal a ngoog, weeru koor a ngoog, ñu bari ca bitim réew ci sa jotaay bi, ci sa daara ji la ñuy nafare la ñu doon nab nabee ci jiitu ñuy dem foofu. Waaye fii ci biir réew mi bari na ñoo xam ne ci sa àllu, ci sa daara ji la ñuy nafaree li nga xam ne jëloon nañ ko ci daara ji. Moo xam ca marché ya nga toog sa cantine frenklaayu di def. Maa ngi proposé sax journaliste yi ñu def rek benn bés reportage, bu demee ba Oustaz Adi tàmbali, ñu dem ci marché bu mu mënti doon rek, bu fekkente ne marché baa ngay dox wala béréb bu xaw a mel noonu, ñu def fa reportage seet. Dañuy fekk ñëpp jàpp Walfadjri di déglu Serigne Adi, fekk parewul duñu taxu dem feneen. Loolu nag ñaan, comme ni may daan faral di wax El Hadj Seydi Lamine, ñaan bu nangu la ak tawfiq, te ku am ñaan bu nangu ak tawfiq rek ñàkkuloo dara. Kon Serigne Adi, ma bàyyi la ak mbokk yooyu yëpp nga xam ne kulluhum aadaanun saaxiya wa kulluhum qulubun maftuxa rek pour déglu la, taataane ci yow ci fanweeri fan yi nga xam ne dégmal nañu ko. Bëggoon naa nga baaxe askan wi, waxtaanee dara ci ngëneelu weer woowu ak li koy seetteeg yeneen weer yi ci fukki weer yeeg ñaar yi. Ñaareel bi mooy bëgg naa téere bi nga xam ne ñu bare dinañ ko ubbi di la topp, nga wax leen tuuti ci ngëneelu téere boobu, moo xam ci ki koy jàng, moo xam ci ki koy jàngalu, moo xam ci ki koy nab nabee di ijja di ba si mimara ak ki koy jàngale. Bëgg naa itam ñaari tomb yooyu nga boole ko ci sa waxtaan yi. Kon saadatul ustaaz Serigne Adi Niass, ci turu Sénégal gépp ne ñu ngi lay sant di lay gërëm te di fas yéene ànd ak yow ci koor gi yépp ci li nga xam ne mooy tafsir en streaming, nga xam ne support bu waay topp rek dina ko mën a am. Ñi ñu ciy topp itam, balaa ma lay jox kàddu gi rek, ma sant leen bu baax a baax, ndax ki lay déglu te propagande waloo ko pour mu déglu la, ñaanuloo ko pour mu déglu la, te foo tourné rek fekk mu lay déglu, kooku itam boo amee occasion war nga ko sant. Kon mboolem 15 millions yi ak lu topp yi Sénégal yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp bi ngeen di topp Walfadjri, rawatina tafsir bi. Ñi ci bitim réew itam, sénégalais ya fa nekk ak ña fa dégg yenn saa yi sax doo dégg wala waaye sax nga koy topp, ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye itam di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne nee nañu sëñ Babacar Sy daf daan wax ne boo bëggee Yàlla làqala fa ak yàq àggul, fexeel ba nga nëbbatu ci fi mu waxee ne inna ibaadi. Nee na yanara boobu inna ibaadi, bu la Yàlla làqee foofu kenn du am ci yow sultaan, kenn du la mën a lor. Kon Sëriñ Adi, yaa ngoog, weer waa ngoog, Sénégal a ngoog, biir réew mee ngoog, bitim réew a ngoog, fal tatafaddal mashkuran majura.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat, summa alsalaatu bi akmaliha ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa maulana Muhammadin bahjati alkawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yu ñu Yàlla boole.
Juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ak ndokkeel, jëmee ko ci jullit ñépp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, ci weer wu tedd wu màgg wi, takk ñetti walis, feesal ko ak teraanga, fas yéene ñëw gane si ñu. Benn walis bi mu feesal ko ak yërmande, benn bi mu feesal ko ak njéggal, bu ñetteel bi mu feesal ko ak képp ku ko dalal teral ko, mu libéré la ci safara, jox la sa laissez-passer ci aljana. Woowu weer di shahru Ramadan al mubarak, maa ngi ci ndokkeel jullit ñépp fu ñu mun di nekk. Di weer woo xam ne ñun rek la ko Yàlla jagleel, ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen xeet ya ñu jiitu woon, Yàlla wërsëgaleen na leen ñi xam koor, waaye xamuñu woon weer. Waaye ñun rek ñoo xam koor boole ko weer, muy weeru lëmm di shahru Ramadan, di koor gi nga xam ne moom lañu ci Yàlla sant ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Weer woowu Yàlla sant ñu ci ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek moo ko mën a fay. Moo tax sax mu ne duma wakkil malaaka mu leen koy fay, maa koy fayal sama bopp. Lu tax malaaka mënul koo gis ba koy fay? Dafa nekk jaamu Yàlla ak baatin. Moo tax Yàlla miñ koy defal mu mën koo gis, moom moo wakiil taxawul bopp ne maa koy fay, duma ko wakiil benn malaaka. Muy jaamu Yàlla goo xam ne ngistal du ko dugg. Jaamu Yàlla goo waxate gu dul koor rek mën nga koo def, boo amul sens ngistal dugg ca yàq ko. Waaye koor moom amul ngistal. Boo naree ngistal nga dem lekk naan nëbbu ne koor gee tàng te kenn mënu ci dara. Waaye nit mën naa julli fekk julliwut, day ngistal rek. Moo tax Yàlla ne bari na ñuy julli fekk dañuy ngistal ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mun a yurauna naasa. Bari na tamit kuy joxe asaka mbaa muy saraxe mbaa muy dimbale fekk na ngistal rek. Moo tax mu dànkaafu ca ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ria annaas. Bari na kuy aji Màkka ci yoon wi dul jeex, fekk na ngistal rek, wala sax wenn yoon wi mu dem ak a néew, bëgg lu yokk turam, bëgg lu yokk darajaam. Moo tax Yàlla ngay dànkaafu ci aj ne wa atimul xajja wal umrata lillahi, ay laali riyaa yi. Waaye doo fekk mukk fu Yàlla dànkaafoo kenn ci koor naan woor leen tama tax, doo ko gis fenn. Dafa jàpp ne ku xoor rek moom moo tax, kon ku xoor rek xoor nga. Kon jaamu Yàlla gu day noonu bu ñu ko Yàlla wërsëgalee ci weer wu màgg wu tedd wii, takk ñetti valisi teraangaam yi di ñu gane si, lañ koy wax mooy marhaban. Ñëw nga fu ñu la nammee, ñëw nga fu ñu la bëggee, ñëw nga ci ñoo xam ne tamit pare nañ ngir dalal la, muy jullit ñëpp. Te kàddu googu maa ngi ko wax ci làmmiñu jullit ñëpp, rawatina sénégalais yi. Mu mel ni nag nuyoo boobu ma ubbee ak ndokkeel googu, dama ciy jiital kilifa yi diine yi. Yàlla dogal ñu nekk suñuy kilifa, jiite ñu ci diine ji, nekk suñuy bàyyi leer yu donn suñuy maami leer, suñuy maami leer yi nga xam ne ku leen sut tànk ñu sut la aliwa. Mën ngaa dem fu ñu demut, waaye boo ñëwee ñu wax la fa loo xamul. Suñu maami leer yooyu nag, suñu bàyyi leer yi tey donnu leen te rafetal ndonu ga, ñu leen di tuddee ay xulafaaw. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, Moo xam tabaarakallaahu xalifa bu tedd ba Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani al Khalifa mi ñu Yàlla séddee muy suñu kilifa, ñu ngi koy ndokkeel te di ko ziyaara ci weer wi, di ko nuyu. Di nuyu suñu baay ju tedd ja baax lool te sell, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, ñu ngi koy nuyu te di ko ndokkeel ci weer wu tedd wi. Di nuyu suñu baayu leer, di kilifa bu Yàlla baaxal ci waxam, ci jëfam, ci jëflanteem, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke, toog tey ci xilaafaak suñu maam ju tedd ja Mawlaaya Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasul. Siyaara ko, nuyu ko, ñaan Yàlla yokk ko kartan ak wér. Nuyu suñu bàyyi bopp di suñu soppe lool, ñu sopp ko ngir ak dëggoom ak mbaaxam ak maandoom, di a Cheikh Mouhamadoul Mansour, ñi gën koo xam Serigne Babacar Sy Al Mansour. Moom tamit di suñu baay ju baax, ñi ngi koy nuyu te di ko siyaara, muy a Cheikh Serigne Babacar tabaarakallaahu Mansour mi toog tey ci xilaafaak Mawlaaya Seydil Hadji Malick. Waaye ziyaara tamit si Ahmed Tidiane Ba ca Medina Gunaas, si Ahmed Tidiane Seck fii ci Canaba, ak suñu baay bu tedd ba tey nekk ca Njaasaan. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Bàyyiwuñu suñu baay yu baax ya nekk Sokone, bàyyiwuñu ñu nekk Daaru Salaam, bàyyiwuñu tamit mbokk yu baax ya nekk Louga, Cerno Bachir di xalifaab tabaarakallaahu Cheikh Omarul Fuutiyu mu baax ma. Waaye suñu dëkkandoor yi nga xam ne ñoom ñoo bokk dëkk fii ñuy suñu njaatige, di kër waa kër maam Limaamu, tabaarakallaahu xalifa bu tedd ba Cheikh Abdoulaye Thiaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Suñu mbokk yi yu baax yi nga xam ne tey ñoo nekk fële Louga, Cheikh Mansour jiite ko ci xilaafaak Serigne Abbas Sall, nga xam ne ren sax tafsir bi moom la ñu yéene woon jagleel ko ko. Comme ni nga waxee, Sidi Mouhamadul Amin Niass dafa ñoo jàngal yoon woo xam ne tegu ca dafa yomb, ndax jàngaleen ku jub ak njàngaleem ku maandu ak njàngaleem ku ragal Yàlla ak njàngaleem koo xam ne njàngaleem parparloo amu ca, tegu ca wow, tegu ca am njàngaleem dafa yomb. Nga gis ne tafsir bi bu mosaan a jot mooy tànn ñaar ñiñ koy tuddee, bu paree wooma woola laaj ñu ci suñu xalaat. Musut koo def te waxut ci ak ñun. Kuñ koy tuddee muy ngontal lislaam lii ci mag ñi xëyaloon lislaam démb, moom lay njëkk a tànn. Bu paree mu seet ñiy dund te liggéey liggéey bu yaatu ci wàllu koom-koom ak ci wàllu suqali seenam réew te teg ko ci njub ak ragal Yàlla, mu jël ñaar ñi séexale leen. Loolu def na ko ay yoon ci suñ kanam, te bu ci nekk dafa ñuy woo laaj ñu ci xalaat, ñi bokk diisoo ca. Bu ca nekk sax ñun ñaar ñi lay yebal ñu dem ba ca kilifa googa wax ko ko. Yebal nañu ñu dem tey ca Cerno Madani, keroog bañ koy tuddee waajuram wu tedd wa Cerno Muntaxa, ñoo ànd dem waxi ko ko. Waaye tamit bu ma waxee loolu rek dugal naa yeneen kilifa yi fi jaar yëpp tuddee leen ko. Bu ca nekk rek dafa ñuy jiital ñi dem waxtaan ca ak ñoom, ñu rafetlu ko. Kon bu Yàlla dogalee tey dem nañ ba gisatuñ ko, ñu nekk ñu wéet lool ci jotaay bi, jotaay boo xam ne moo daan xuus nekk ca kanam ne yegg si leen. Mu nekkoon wos wu mel ni buñ daan teg cin, mu nekkoon ñetteel ki ñu doon ñetteel. Yàlla bu dogalee tey ñu toog nii ñun ñaar rek ñu bokk wéet ci jotaay bu mel nii, suñu xol, suñu xalaat, gannaaw bu muy feesee ci fàttaliku ko tabaarakallaahu, ngir jëfam ju baax, ngir ak mbaaxam ak yëg gim yëg nit. Nga yëg ne kilifa la goo xam ne loo ko jàppee rek fekk mu mat ko. Boo ko jàppee ne sama baay la, Da nga fekk mu mat la baay. Soo ko jàppee ne sama xarit la, da nga fekk mu mat la xarit. Boo ko jàppee ne sama nijaay la, da nga fekk mu mat la nijaay. Soo ko jàppee ne kat moom sama maanaam président la, ndax moom ak kii mooy sama président la ci groupe bi, da nga fekk mu mat la président. Amul kenn ku nekk fii tey ci majmuatu Wal Fajri am xewu bànneex mbaa nga am xewu naqar lu dul ba Sidi Mouhamadul Amin moo fay njëkk, Sidi Mouhamadul Amin tamit moo fay mujj. Bu ca nekk tamit buy dem dana ma woo, woo la, ñun ñaar bu ñu amul nganta ñu bokk taxawee loola. Buy dëj, bu dee takk soxna la, bu dee ngénte la. Ba tax na tey bari nañu fi nekk fii tey, seeni doom ya moom moo ko ngénte. Bari na fi ñoo xam ne tey ñi ngi fi, seen baay ya moo ko dëj ak seeni yaay ak seeni mbokk. Rek da nga fekk mu takkaayu taxaw ne la pare naa, yéen laay xaar. Kon kilifa la goo xam ne Yàlla ko sàkkoon, jox ko lim ko jox. Man dama jàpp ne nit la ko kenn mënta remplacer. Kenn kenn mënu ko. Yàlla mooy def noonu. Dafay am ci nit ñi nit ñoo xam ne loo góorgóorlu, loo bari bari xam-xam, loo bari bari hitte, mënoo leen a remplacer, ndax ñoom sampab Yàlla lañ. Ñooñu nag Sidi Mouhamadul Amin ci la bokkoon. Gëwuma ne nit mën na koo remplacer ci xam-xam, gëwuma ne nit mën na koo remplacer ci dëggu ak ci maandu ak ci teet alal ju araam ak nangoo liggéey ak dundee ñaqam ak fonk nitam. Yow bu la Yàlla booleeg moom, dana la jàpp jàppin woo xam ne doo ko mën a ñàkk jàpp. Ci biir ni mu lay jàppee, mënoo fexe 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 ba doo ko jàpp. Loo taxaw rek fekk na moo ca man. Kon ku mel noonu al Oustaz Xasan, bu ñu fi ñëwee toog nii, dañ koy wuutu tey ci fii ñu toog tey, moom mu xàlloon ko. Suñu ronkañ dana jege suñuy lox, suñuy lex, waaye suñu xol tamit dana fees. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ak niiru yërmande ca kawam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla defal. Dëgg ci loolu tamit ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi. Njaboot gu am jom lañ, waaye njaboot lañ koo xam ne tamit xam nañ li leen seen bàyyi bàyyee. Ndax boo seetee fi Seydi Mouhamadul Amin làqoo ak léegi, li fi soppeeku ci kër gi, al Oustaz Xasan, yaakaar naa ne moom bu fi nekkoon sax liggéey bi du gaawee nii. Waaye Yàlla nag mooy def loolu, moom mooy bind, mooy dolli, mooy def lu nekk ak leen fa mu koy jaaree. Kon Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne tey moom la jiital ci njaboot gi, te dafa daan wax ne dem sama njaboot am na formation boo xam ne formé naa leen catégorie benn bu njëkk ba mu xam ne pare nañ, beneen bi ci tegu nag ñoom ñooy formé beneen catégorie gi. Loolu dafa daan wax suñ kanam. Kon moom mi jiitu ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk a formé ba xelam dal ci moom, ci xam-xamam, ci jikkoom. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam ci gannaaw waajuram wi rafet na lool. Te nit ku nekk dafa war a góorgóorlu ba sàmm ndonol baayam, góorgóorlu ba sàmm ndonoy maamam. Ki gën a yées ci nit ñi mooy ki baayam wala maamam bàyyee ko ndonu lu baax, mu sàggan ba loola réer, mu sàggan ba loola yàqu. Waaye tey ku ñëw ci kër gi wala même ñëwuloo fii ci kër gi, ngay xool tey image Walfadjri rek ni mu soppeekoo ci programme, da ngay yëg ne téye na ndonu li bu baax a baax, téye na ko tamit ak fukki loxoom. Am na téye yoo xam ne ku ko def dañ la jàppale. Jàppale gi mooy geneen njaboot ak Seydi Mouhamadul Amin gi nekk fii ci kër gi, personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Bu ñu leen tuddee rek, suñ xel ka muy njëkk a daj mooy ki ko njëkk a fekk tey ci kër gi, muy Abdourahmane Camara, nekkoon séexandooram, nekkoon baayu xale yi, nekkoon ku baax, ku dogg, koo xam ne kenn mënu koo nger, kenn mënu koo jënd. Waaye daanaka at rek lu teg lu néew mu fekk xaritam ba, ndax am na ñoo xam ne seen séparation du yàgg. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole dëkkale leen ca barsaq. Waaye tamit ñi mu bàyyee tey lenge yi, su ma limee rek juum, doyloo naa sama lim ci lim gi nga leen lim, te ñooñu may lim tamit kenn jiituwul la ci sa taxawaay di coordonner émission yi, teg lépp ci maandu, jël lépp teg ko ci njub, jël lépp teg ko ci ragal Yàlla. Ba tey koo wax ak ci kër gi ne Xasan Diouf, mu ne la ñàkk bàkkaar.
Mooy Xasan Diouf mu ne ñàkk problème. Ba dama mën naa wax ne daal ñàkk problème mooy problème am. Amul benn problème. Kenn ku ne hubbil na la kanamam. Boo waree taxaw ci liggéey bi mu taxaw ci. Émission diine yi moo koy coordonné. Émission débat yi ñoom Moustapha Diop seen liggéey bu rafet yépp. Ku ca dem bay jeexal rek da nga ne maa ngi sant Xasan. Daanañ toog si lemi ne ma Asan mi nga gis karneem bu tuuti bi réew mi yépp ci nekk. Mu ne man mii sax dana am ay kilifa yu ma soxla ci réew mi seen numéro Xasan laa koy laaj. Wax na ko sama kanam ma toog nga toog. Kon ku al ustaas Xasan maanaam al ustaas Mouhamadul Amin Ñas xoolu woon la te mu wóor. Doyloo ko ci lépp te mu doy. Jiital ko ci lépp tamit te mu mat ko. Kon tey bu Cheikh Mouhamadul Hafiz ñëwee def la ngay directeur programme, lim la jox sa cër la. Matal nga ko, matee nga ko ci sa taxawaay, ci sa lépp. Kon tamit ci sa yow laay taxawee nuyu la, taxaw ci yow tamit sàkku ci yow nga jotal ma sama nuyoo personnel bi liggéey ci kër gi yëpp. Dëgg dëgg amuñu morom. Ña nekk ca journal ya, ña nekk ca technique ba, ña nekk ca quotidien ba, ñi nekk ca image ya, waaye ba ci gardien yi ci buntu yi, buntu bi sax ñépp takkaayu nañ façon takkaayu goo xam ne da ngay wax ne sax ni ñu takkaayoo moo gën a xir, moo gën a baax bi fi Seydi Mouhamadul Amin nekkee nañ doon liggéeyee. Ñoom ñëpp yëg nañ ne Walfadjri seen kër la te nit du bàyyi alalam. Moo tax kon lépp mi ngi gën di avancer jëm ca kanam. Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale, gën a tàppe xol yi, nasaxal pexeem yàqkat ci seen biir, nasaxal pexeem seytaane ci seen biir, ba fépp fu ngeen bëgg a yóbbu kër gi Yàlla may leen ngeen mën ko yóbbu fu ko raw. Comme li nga wax nag, Seydi Mouhamadul Amin lim ñu jox responsabilité la, te responsabilité Yàlla da koy laaj yowmal qiyaam. Moo tax lépp loo ma woo ne ma moom la kër gi soxla, lu ma man ak lu ma mënut, ma dagg sama yitte yépp ñëw def ko. Te yaakaar naa ne ku ñu xam-xam nañ ne déplacement lu ñu jafe la. Yàlla nattu nañu tamit ku néew yitte lañ. Léeg-léeg bu ma nit wooyee ci yeneen sax loolu laa lay wax, ma ne la tànnal yeneen koo tànn rek bu fa nekkee wuutuma ca, waaye man liñ ma sant ka néew genn wàll ga sax mënuma ko ca. Kon wax dëgg Yàlla responsabilité bi mu ñu bàyyi, te yow mii yaa ko proposé woon pour mu jox ma tafsir bi, yow mii yaa ko proposé pour mu jox ma fatwa bi, waaye man musuma koo laaj dara, musuma koo laaj ne ko jox ma lii, musuma koo laaj ne ko defal ma lii, loolu defuma ko def kenn. Yow ci sa bopp yaa ko proposé, moom mu nangu ko, bañ ko doxalee mu taxawal boppam sant la ne li ma proposé woon de am naa ci ndam. Ndax su fekkoon ne tey dama ko nangu woon te mbir mi demeewul na mu demee, ma am ca gàcca, ndax dañuy wax ne doomam rek la tànn. Kon lii lépp mën naa wax ne kon xasanatun la min xasanaatika, waaye xasanatun la min xasanaati Seydi Mouhamadul Amin Niass. Kon tamit yàlla na Yàlla gën koo dimbale, gën koo taxawu. Responsabilité bi mu ñu jox bu diis la, ndax Sénégal réewu xam-xam la. Bari na ku nekk Sandaga yore kantinam nga di ko romb mu yore yére yu xeebu, fekk na jeexal na téere yi. Bari na koo xam ne ma nga yore sox soo xam di bay, nga jàpp ne kii du dara, fekk na lépp lu ñuy jàng xam na ko. Bari na ko yore otoom nekk ca direction ba di dawal, fekk na jeexal na téere yi. Bari na koo xam ne tamit takk na ay bagaasam dem moodu moodu ji, waaye fekk na jeexal na téere yi. Bi ma joxee responsabilité ma, li ma njëkk a yëg mooy ñi may déglu ñëpp ñoo ma raw. Su boobaa ma cay nas nasi, moo tax émission bu ma def balaa jeex ma baalu àq ne lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. Baye Ibou Sakho ci mën a jàngaleem dafa daan wax ne waaraatekat bu ne war naa bàyyi xel ñett ñi koy déglu, ndax ñiy wax ñëpp ñett rek ñoo lay déglu. Kii la raw fuuf, Yàlla nattu la mu lay déglu, foo yàqee xam na ko, kooku dafa jar a bàyyi xel. Mu ne ku ñaareel ki mooy ki tolloog yow aliwa, loo jàng-jàng na ko, yéen a yem. Mu ne nag ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne yaa ko raw, moom mu lay déglu, te loo wax ci diine pare na ngir jëfee ko. Mu ne nag su moom buy wax ci diine kooku la ci gën a ragal, ndax li muy jëlee ci moom di ko jëfee. Ndax ki nga xam ne moom moo la raw amul problème, boo yàqee rek xam na ko, xam na fu muy teg tànkam. Ki tolloo yow tamit boo jàddee yoon wi xam na ko. Mais ki gën a jaral ragal, gën a bàyyi xel mooy ki nga xam ne dafa laa doyloo ci li ngay wax. Loo wax rek jàppale ne loolu déggee naa ko ci Walfadjri, kon wér na, damay pare pour jëfee ko. Loolu bu teguwul ci yoon rek yow problème am nga ko bu mag a mag ci sa digganteeg sa borom.
Wax jooju nag dafa ma frappé ba saa yu ma toogee damay bàyyi xel ñett ñooñu. Ñett ñooñu nag man dem naa sax ba jàpp ne ñett ñooñu ñëpp noonu dafa soppeeku kenn ci man. Mooy man li may wax ñëpp ñi may déglu ma ñoo ma raw. Moo tax dama ciy bàyyi xel di ca nas nasi, sonn ca lool, sonn ca lool. Amul benn aaya bu may firi ci tafsir bi lu dul danaa liir ay tafasir yu bari, jël seen version door koo jël, mais du ma doyloo benn tafsir bu ne rek. Danaa xool Jalaal li mu wax ci aaya ji, danaa xool tafsiru Xaasin li mu wax ci laaya ji, danaa xool Fathul Qadir, danaa xool maanaam Bahrul Madid. Bi ma gën a nag maanaam bi ma gën a jàpp gën koo fonk ci mboolem tafasir yi mooy Ruuxul Bayaan, moom laa gën a fonk ci sama tafsir. Ba ma moom sax laa jëlee firee ko kaamil bi ba mu jeex. Mu yoon bu njëkk bi jeexal nañ, bu ñaareel bi commencé nañ ba ñu ngi ci sootu Maayida, bu ñaareel bi ci laa door a jël tafsiru Xaasin, moom laay teg sama kanam. Waaye njëkk bële lépp li ma doon tafsir ci bidaaya ba ba nihaaya ba Ruuxul Bayaan lay doon. Waaye du nekk nag moom kenn laay liir, lu mu néew néew danaa liir lu ëpp fukki tafasir, benn bu ci nekk ma xool version bi li mu wax, dëppale ko, seet nu ma ko mën a méngale ak jamono, door a addu ci aaya ja. Loolu lépp nag dama respecté ñi may déglu, moo tax du ma foyee kàddu, du ma ko foyee, du ma ko foyee tamit, du ma ci wax rek maanaam. Te moom dafa ñu ko yàgg a wax, dafa ñu doon wax ne li ma leen di ñaan daal, lépp lu ngeen wax nekk lu ngeen mën a teg seen baaraam, bu leen wax mukk lu ngeen mënul teg seen baaraam. Wax jooju nag mu wax ma dafa des ci sama xol, moo tax lu ma la ci wax ci kartanal Yàlla jàpp naa ne ak li may gàtt gàtt xam-xam lu ma mën a teg sama baaraam lay doon, lu ma ci wóorul ma noppi ca, du ma ci wax. Kon nag dafa ñu daan wax tamit wax dafa xaw a dansé, maa ngi leen di ñaan yéen ñi nekk sama kër gi di Walfadjri, bu leen ci leble bor, bu leen ci fayu bor. Loolu yàgg na koo wax. Wax boo ca leblee mu yàqu, boo ca fayee ko bor tamit mu yàqu. Loolu lépp moom dafa ñu jox liggéey bi ba pare jàllar bi ko, bu doon ab yan mu téeñal ñu ko ci biir téeñ bi tamit mën a jàpp leen ma yan leen ko. Kon kooka ku neex a liggéey la, ku neex a jàppalanteeg la. Kon du ñu def lu dul ñaanal ko Yàlla. Moo tax kon voie bi mu bàyyi ñu muy yoon wi wu neex a jaar la. Wan nañu yoonu ñan ñoo yeyoo ñi war leen a tuddee tafsirul Quran bi, wan nañu ko bu baax avant muy dem. Bu ko neexoon jël décision am, ku ko neex mu tuddee, ñun duñ ca yëg dara. Waaye bu ca nekk bala koo def danaa toog nga toog ñu bokk waxtaanee ko ba pare. Buñ demee ba dogu ca mu ne ma ànd leen yéen ñaar ngeen dem, su ko defee dem seeti ko ngeen waxtaan ca ak yow. Yow lay wax ne na nga coordonné ko ba xam ban heure la fay ne, bu fa waaji nekkee ba jox la kàddoom, maag yow ñu door a ànd dem defi loola. Moo tax tamit ñun rus nañu Seydi Mouhamadul Amin wane gannaaw ñii jël yoon wam ñu jaarale woon ñu tuddee tafsir bi, koo xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp ne ah cam kii de wax dëgg Yàlla te yow xutoon ñu ko tuddee tafsir bi. Kon ren amoon nañu yéene li tuddee ko ki nga xam ne liggéey na ci diine waar wu yaatu di Sëriñ Abbas Sall, waaye nag situation bi ni mu demee moo tax ñu bàyyi ko. Bu ñu Yàlla demee nag programme bu njëkk a amati, moo xam tëjte ba la, moo xam beneen ubbee la, ci moom tamit lañuy tàmbalee. Su ko defee kon jamono nu mu ñëwee rek nga jàppee ko, waaye ku bëgg a ut ci jamono lu amut jafe-jafe dikkal la. Ñi ñaan ci barke weeru koor wu tedd wii Yàlla dëgg ci jeexal corona bi. Yàlla mën na ko, du ma wax sax ci réew mi di Sénégal, waaye damay wax ci àdduna bi yëpp, ndax àdduna bi fekk kenn mi ngi am benn réew mi ngi am kaa rek, kaa boobu àdduna bi yëpp ko bokk. Ndax ba ñu toogee fii di dégg kaaya ca Siin, ñu bëree bëri foogoon na ñun suñu yoon nekku ci, waaye tey loolu di waaxu di waaxu di waaxu ba ñëw fii. Àdduna bi léegi benn ndab la, ñëpp ko bokk. Buy teraanga ñëpp koy bokk, buy xéewal tamit ñëpp koy bokk. Xam nga bi ma bëggee ut rajo ak léegi lu mu néew néew mat na 10 at wala mu jege ko. May seet man naka laa ko koy waxee ci mbaaxam. Wax naa la ci ñu waxtaan ci lu bari. Benn bis ma ñëw ne la ah man daal bëgg naa ut ñaari rajo, benn bi ma def ko Kaolack, benn bi ma def ko Kaffrine. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji, am nañu xam-xam, ma bàyyee leen ko ñoom ñi mën caa feeñal seeni xam-xam. Waaye nu ma koy waxee Sidi Mouhamadul Amin daal jaaxal na ma. Waaye keroog ba ma ñëwee toog maag yow ak Yàlla ma wax ko ko ci saa si la ne ma dama lay mooy damay yëkkati son fréquence bi, am fréquence bu mu tudd ne damay yëkkati jox la ko sa kanam. Waaw, ma ne ko ah sëñ bi yow de fi nga mënee ñun mënee wuñ ko, da ngaa tëb dooree ci asamaan si door di wàcc. Waaye man damaa bëgg a commencé Kaffrine door a jaar Kaolack ba may ñëwee Ndakaaru. Mu ne ma danaa la booleeg ñi lay mën a toppatool ba nga mën a am fréquence. Sonn ci foo ministre bi dox ci lépp.
Ba mu paree ba ma nekk ca, mu woo la woowaat ma, ma ñëw, mu ne ma demal nga laajte matériel yëpp yu war a dem ci sa rajo bi yëpp, nga calculer ko, bu ñëwee ma fay ko. Kon Sidi Mouhamadul Amin kenn mënu koo fay ci mbaax, loolu kenn mënu koo fay ci yitte ak ci mbaax ak ci bëgg nit ak ci mën a jàpp nit. Rajo yooyee tey man keroog ba mu ko taalee mu tàkk, ma yëkkati ko teg ko ca loxol ñooña, ñaari yoon laa ci mos a wax. Mooy keroog ba ma ko ubbee wax la ma ca war a wax benn bi, beneen yoon bi yàggul, ay weer lay toll. Bu ko mooyee booba léegi sax awma joti sax toog ci rajo di wax. Du rajo Kaolack bi moom ba ma ko ubbee ba léegi mosuma cee wax benn yoon moo ci wax amul. Bi ma def Kaffrine ñaari yoon laa ci mos a wax. Bu ko mooyee teg naa ko ci loxol ay nit, bàyyi ko ci seen loxo, ña ngi koy doxal. Ngi beesalaat suñu cant ak suñu nuyoo ci ñi nga xam ne ñu ngi déglu waxtaan yi ñuy def te di ko topp jamono ju nekk. Waaye lu sa wax bari bari, bu ko kenn dégluwul rek tuddutul wax, mais waxtu la. Moo tax boo wéetee sax di wax kenn dégluwul la, bu la nit gisee day wax ne yow looy waxtu nii. Kon ki dëggal sa wax ji ba def ko muy wax, kooka Xasan amuloo fayam. Kon ñi nga xam ne saa yu ñuy addu ñu dagg seeni yitte di déglu waxtaan yi, am na ñoo xam ne jaral na leen sax buñ daanul yeewul fajar ñu joxee fa di yeewu fajar. Am na ci ñoo xam ne déglu rajo doonutoon seen baax, Yàlla xiirtal na leen ca loola ñu jaaree ca di déglu rajo. Am na ca ñoo xam ne mosuñoo baaxoo di julli, waxuma la julleeg fajar, jaaree nañ ca di julli, ñii jaaree ci di jàng alquran, ñii jaaree sax doon liggéey yeneen i liggéey ñu mujj bàyyi ko, ami soxna takk, maanaam takk seen kër dem di sàkku ji xam-xam. Loolu tey su ma la ci doon limal ñi ko def rek xaw ma nuñ toll. Kon ñooñu ñëpp ñun amuñu seen sant, Yàlla rek moo mën a fay, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Tafsir bii bu jotee Xasan dana am ci dëkk yoo xam ne tey ci àll bi dañ koy jël branché ko ci seen rajo yi jumaa yi, dëkk bi yëpp di ko déglu. Loolu tey suñ la doon limal dëkk yi koy def kenn xamul ni mu toll. Ñaareel bi am na ci rajo yoo xam ne tey yi nekk ci àll bi bu tafsirul quran bi ko xasee jot dagg nañ seen programme, bu xasee jot dañuy jël seen rajo yi synchro ko maanaam ak Walfadjri, feek tafsir jeexul duñ amaat beneen programme. Loolu tamit kenn xamul nuñ toll, lu kenn mënu leen a am seeni fay. Am na ñoo xam ne ña nga Kébémer seeni rajo yi ak ñi nekk feneen, bugguma koo lim, ñi nekk sax Banjul, Serekunda, ba léegi am na ki ñoo xam ne tey tafsir bi moo nekk seen programme ci maanaam bu jotee. Am na ci rajo yoo xam ne ku mel ni Alain, rajo bu nekk Amérique, lu ñu def fii rek dana ko jël jàllale ko foofa ci Amérique.